Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu bokk sant borom bi subhaanahu wa taala. Seer na amul benn buur bu mu war a jaamu. Noo ngi baalu àq ñépp te di leen baal àq, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yal na nu bokk jéggal ñu ñépp. Mbokk yi, ñoo ngi leen ñu ndokkeel ci bis bi nga xam ne moom lañ génn démb, muy bis bu màgg ci lislaam, waaye muy bis bu màgg ci yoonu murit, muy bis bi nga xam ne ci la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul wàcce ab liggéey, wuy ji boromam subhanahu wa taala, dénkoon jàmbaaram jooju Cheikh Mahamadul Moustapha na ko jële njaareem indi ko Touba ca bu ab xat damm, mu def ca lam def ci njàmbaar ba indi Serigne Touba Touba. Bis boobee nag ñu doon fàttaliku muy isruna muharram, muy 20 fan ci weeru tamxarit wii. Kon loolu fàttaliku bu rëy lañ ci war a fàttaliku. Sunu xutba tey nag mi ngi jëm ci yenn ci xutab ak dénkaana yi nga xam ne Cheikh Moustapha ci boppam bu bis bi masaane ñëw ba te jullit yépp dajee, doonu doon sëriñ bi toog rek bañ a fàttali kenn dara, moo daan bind ay xutabam, ay xutbaam, ay dénkaaneem. Bu ñëpp dajalee Tuubaa mu wax leen lam leen war a wax ren ba déwén, kenn ku ci nekk daal di dem. Suñ xutba tey nag bokk ci discours yi nga xam ne Cheikh Mamadou Moustapha radiyallahu taala anhu daana ko def ci bisub màggalu Tuubaa gii ñu génn démb, ngir ñaaxaat jaam ñi ak fàttali leen ak fàttaliku leen ci lu baree bari loo xam ne lislaam moo ko fàttaliloo ngir ñu fàttali ko doomu aadama. Te xam ngeen ne ki ñu doon fàttaliku démb muy Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu, fii ci Mbàkke Bawal fi la gën a jamono, génn jamono njaareem ñu indi ko Tuuba. Noonu ko sëñ Moussa Ka waxe woon: yaa shaa'ili an mawlidil mbakkiyi Ahmadu Bamba xaadimul mbakkiyi mawliduhu fi Mbakke aama shari'in fi bawwalin balada ahla shara. Aama shari'in, ci atum gàddaay gi ci la gën a woon jamono, muy 1270, waaye fii ci Mbàkke Bawal la ko defe woon. Moo waraloon ca loolu lépp nag ci sababu magi baatin yi, ndax Cheikh Amar Fouti Taal ku ne xam ne ku am ku ko Yàlla joxal baatin la, waaye gan ak jamono Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu ca Makkatal Mukarram la ko suñu borom subhanahu wa taala wane. Bi mu ñibbisee fexe dem dëkk bu ñuy wax woobe, laaj magi Mbàkke, mu fanaan xëy suba laaj Maam Mor Anta Sali, ñu ne ko mi ngi Mbàkke Bawol, mu ñëw ñu dalal ko nekk soxna Zeynab Mbàkke ak la ca aju lépp. Waaye gis ngeen lam waxoon Maam Mor Anta Sali moom Cheikh Amar Fouti Taal dara dañu ko fam daana woon, fa la waxoon ne fa la Serigne Touba di gën a jamono. Foofee mu daana woon moom Cheikh Amar Fouti Taal, foofee la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul gën a jamono, muy fii ci Mbàkke Bawol. Loolu it daan ci fàttaliku wàlla ne Yàlla dogal it mu wàccu liggéey njaareem fii ñu indi ko Touba. Wa naama aama wamsasin fii Jurbel 1346 ci gàddaay gi ci njaareem ci la wàccu liggéey. Waaye nag wa dufina fii laylatil arbaa yi, ñu ngi ko denc ci guddik àllarba nan ko defe woon yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon guddi googu moom lañ doon fàttaliku démb. Waaye nag ci biir fàttaliku googu Cheikh Moustapha moom amoon na mat goo xam ne waxtu wu bis bi ñëwee dana bind benn discours boo xam ne mboolem ku ñëw ci màggal gi boo ñibbee discours boobu rek mooy nekk sa xel, ngir leen fàttaliwaat nit ñi, jëmaliwaat seen borom subhanahu wa taala. Kon yenn ci discours yooyu moom la mooy xutba tey bi ñu indi tey ji insha allah rabbi. Mu wax ne maa ngi leen di fàttaliku, maa ngi leen di fàttali, ndax su borom nee na ci alquran: yow Muhammad na ngay fàttalee, ndax fàttali kat dana jariñ way gëm yi. Ne maa ngi leen di dénk boppam ragal Yàlla ci lu nëbb ak ci lu feeñ, te ñu góorgóorlu ci yëfi ndigal yi borom bi subhanahu wa taala, tey may ne ko tere yi. Cheikh Moustapha wax ne na ngeen bàyyi xel ne ndigali Yàlla yi ba àddina yi tukki du soppandiku mukk doon tere Yàlla yi, tere Yàlla yi tamit ba àddina yi tukki du soppandiku mukk doon ndigal Yàlla yi. Kon bokk yi dégg leen wax jooju, ndigalal Yàlla yi li Yàlla digle ba àddina yi tukki mukk du soppandiku mukk doon tere Yàlla yi, li Yàlla tere tamit ba àddina yi tukki du soppandiku mukk doon ndigal Yàlla yi. Daal leen wax ne leen na ngeen bàyyi xel ne Yàlla moom du koy lot, du koy màggat, dégg nga, du ku nuy daw, du ku nuy làqatu ci lépp lu nit kiy jëf, ndax foo mën a dugg Yàllaa nga fa, loo mën a def Yàllaa ngi lay gis. Kon rus di rus Yàlla moo gën sax daanaka di rus doomu aadama. Li nga rus a def ngir doomu aadama, rus ko ngir rus Yàlla jëf bañ a jëf loolu moo gën. Wala kuntum fi burujin mushayyada yudrikul mawt. Kon Yàlla du kenn ku mën a réer. Mooy leen suñu borom du lot, du ku nuy sib, Dégg nga, du koo xam ne dan naan Yàlla ci benn barab képp la nekk. Daan na leen maa ngi leen di xamal ne lépp lu Yàlla digle, dig na ca, teg na ca ab pay. Yàlla lépp lu mu digle rek teg na ca ak pay. Ne lépp lu Yàlla tere tamit teg na ca ak tëkku. Inna al ma'murat maa waadihi wa anna al manhiyat maa waidihi. Kon lu Yàlla digle lu baax lu ne teg na ca ak pay, mais lu Yàlla tere lu ne teg na ca ak tëkku ëllëg. Bokk yi, kon loolu nan ko bàyyi xel bu baax a baax. Daan leen wax na leen Yàlla kat lépp lu mu wax danaa ko def, faaw dana ko def. Yàlla wax na lii, añu ne Yàlla moom day wax rek nangam nangam. Loolu du xelum doomu aadama sa wur ca àgg. Léegi-léeg nga gis jullit boo xam ne daana ah Yàlla lépp moom fii la yem, suñu borom nangam nangam. Déedéet, suñu borom nee na lu ma wax bu ëllëgee danaa ko def. Alquran nan bàyyi xel, téere bi du jàng rek romb. Li ci Yàlla wax lépp, bu dee lu mu santaane wala lu muy fay ak nit wala lu muy mbugal nit, wallahi alasim suñu borom dana def loolu. Kon loole buñ ko bàyyee xel dana mën a góorgóorlu suñu diggante ak suñu borom subhanahu wa taala. Waaye nee na walakin aksaru naas la yaalamuun, gaa yi bari xamuñu, dañoon ne ci àdduna rek topp seen bakkan, topp seen bànneex, lu leen neex def. Ca ku wax ak ñoom luy dëgg sax ñu mer la ca dëgg joojee. Te fekk na moom Yàlla moom lépp lu mu wax dëgg la, ca dana ñëw ëllëg. Mu dellu waxaat ne maa ngi leen di bàyyiloo xel yéen jullit yépp, bu leen jàpp na li fi baaxoon, ngëneel yi fi nekkoon, ñi fi njëkkoon a jaar yóbbu nañ ko. Déedéet, képp ku jàpp loolu da ngay tayel. Ndax kenn ku ci nekk nit mën naa góorgóorlu ci lislaam ba am ci biir lislaam lu ci bàyyim amul woon wala maamam amul woon, Yàlla moo koy maye. Loola nag jëfi suñu borom subhanahu wa taala la. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nattable wun ne baayam ku baax la, yaayam ku baax la, waaye li ko Yàlla defal ci diine jeeg lislaam ji ak li ko Yàlla defal ci mboolem ñi bind ñëpp defalu ko kenn. Suñu borom moo ko tax siisal jagleel ko. Nit ñi mën naa góor-góorlu ba Yàlla defal ko lu mu defalut ay bokkam, ba Yàlla defal ko tamit lu mu defalut ay waajuram. Loolu may suñu borom bi subhanahu wa taala la. Cheikh Moustapha nee na kon bu leen jàpp ne li fi jaaroon lu baax lépp mag ñi fi jaaroon yóbbu nañ ko, déedéet. Sëñ Tuubaa wax na ko ca Masalik: wala tuqassisan fadla rabbin qad ala bisi taqaddumi faqad fa tujhala fa tallu qad yabdu amaama al wabli wal fadlu lil waabili laa li talli. Nee na bu leen jort ne li fi jiitu woon ci lu baax ñi fi njëkkoon a jaar yóbbu nañ ko, déedéet. Nee na képp ku jàpp loolu da ngay réer. Ndax nee na taw mësëy ak taw waame bokkuñu. Taw mësëy mooy wicci wiccal, taw waame na féppay tooy, taw waame féppay tooy. Ci sallallahu taala alayhi wa sallam nee na woon ummati kal matar laa yutra awwaluhu xayrun am axiruhu xayrun. Sama xeet wi ñu ngi mel ne ab taw, ab taw na xamuñu njëlbéen gaa gën wala mujj gaa gën. Loolu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxoon. Kon bàyyi leen xel loolu, muy wax jooju nga seex xam ne Cheikh Mamadou Moustapha dénkoon woon na ko ci bisub màggal gi ñu génn dem. Mu dellu waxaan ne bu ngeen sóoboo aw yoon di dem, lu yoon wa gudd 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 gudd, lum doxin wa metti metti, na ngeen muñ rek te góorgóorlu ci egg ca bu leen gees. Jamono jii nag moo taxoon muy wax, jamono jii moom ku gestu doo dem. Bu dee lu baax looy def, am nañu taxaw ci sa wet di discuter la ngay def donte lu baax la. Am ci ñeneen ñu taxaw ci sa wet di tagg la ngay def donte lu baax la. Su boobaa taggin wa ak xasin wa na nekk sa xol, nañ yemaleen ñaar yooyu. Nit bu fekkee ne li feeg mi ngi dund ñaar yi yemalu ko ci kaw suuf ngir mu am martaba ci suñu borom day jafe. Képp ku yemalewut ku lay tagg ak ku lay ŋàññi, loolee di bànneex sa biir xol ngir nga yegg ci sa borom subhanahu wa taala dana jafe. Maqaafata dammi wa xubbul matxi yujibaane li sax si kulla qubxi. Loolu la sëñ Masakiri Mbay waxoon. Nee na ragal ku la ŋàññi, bëgg ku la tagg. Nee na ku ne ci yow mboolem bon boni àdduna mi ngi ci yow. Da ngay jël bànneexu ŋàññi ak bànneexu ak maanaam bànneexu métitu ŋàññi ak bànneexu tagg ñu yem képp sa xol. Mooy tax nga gën a góorgóorlu sa borom subhanahu wa taala. Ma war a mu ne yoon wi gudd na lool, waaye bu leen gestu. Liy doge ci yoon yi bari na, liy kara ci yoon yi bari na, waaye kenn munta mucc ku dul ku Yàlla muccal. Wala najaata illa bi nasrillah. Kenn munta mucc ku dul ku Yàlla muccal. Moo tax mu ne suñu borom nee na su ngeen ma dimbali ko man Yàlla ma dimbali leen. Suñu borom loolu la wax. Loolu suñu borom subhanahu wa taala wax nag moo waral kenn ku ci nekk jël Yàlla def ko muy sa ndimbal. Dal waxaa ne yéen jullit yi maa ngi leen di digal na ngeen doon benn, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Na ngeen doon benn takkatoo, doon benn say, te bañ a di teqalikoo. Jullit yépp nañ doon benn jullit, moo xam tariqa la, moo xam maanaam kuréel li kuréelu lislaam la, moo xam benn association la, ak lu mu mën a doon. Bu dee ay jullit la leen war Wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Nee na ngeen sax ci buumu Yàlla gi te bu leen teqalikoo, te loolu di mooy Alquran al Karim. Loolee bokk na ci dénkaana bi nga xam ne Cheikh Moustapha dénkoon na ko ci bis bi ñu génn démb. Daal di wax ne na ngeen xam ne àdduna moom day jeex, te ku ne ci àdduna da ngay jeex. Aaxira, alaaxira day des, moom rek moo nag mën a jëfal, te kenn ku nekk ci ñun da nga taxaw ci sa kanamu sa Borom subhanahu wa taala. Ku yàgg a dégg tàgge, bis dana ñëw ñu tàgge la. Mbokk yi, buñ bàyyee xel loolu, danañ góorgóorlu. Ku yàgg a dégg tàgge, bis da nga ñëw ñu tàgge la. Loolu nag mooy àdduna dana jeex. Kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika sil jalali wal ikram. Kullu nafsin zaiqatil mawt. Bakkan mës dund da nga mos dee. Lii bokk na ci lim daan fàttalee ne da ngeen xam ne kon àddina du këru sax te day jeex. Ëllëg fa leen jëm mooy këru sax saxuwaay ga, te kenn ku ci nekk da nga jàkkaaroog sa Borom subhanahu wa taala ba jàpp ne yow dong la Yàlla mas a bind ci kaw suuf. Ma war a mu ne fa ama man taxa wa athara al xayata dunia fa inna al jahima hiya al mawa. Képp koo xam ne da ngaa nekkoon ci àdduna bew, ne ci sa topp sa bakkan, di def la la neex, jël àdduna def ko sa xol, nee da nga xam ne kat bu ëllëgee Borom bi subhanahu wa taala moom fa muy tàbbal ñooña mooy aljahim. Waaye nag wa ama man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mawa. Képp ku topp Yàlla, jaar ci li Yàlla santaane, di moytandiku ay tereem, soo ëllëgee suñu Borom dana la tàbbal àjjana. Cheikh Moustapha wax ne wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajidu inda Allah. Lépp lu waay jëf bu ëllëgee da nga ko fekk ca kanamu suñu Borom mun a dajj di la xaar. Yàlla du jaawale jëfi kenn ak morom. Bu dee lu baax da nga ko fekk, bu dee ab sofaan it da nga ko fekk. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajidu inda Allah. Loolu nañ ca bàyyi xel. Kon lu waay di jëf rek bu ëllëgee da nga fekk loola mun a fang suñ kanam suñu Borom subhanahu wa taala. Wa anna laysa lil insan illa ma shaa. Kenn ku ci nekk rek la nga jëfit lan lay fay. Kenn ku ci nekk la nga jëfit lan lay fay. Bu dee lu baax lu baax, bu dee safaan ab safaan lan lay fay. Mu wax ne coono yi am ci topp Yàlla lu metti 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 metti, nee na fayu Yàlla ga ëllëg dana la fàttaloo coono topp Yàlla. Dégg naa bayaankat bi léegi di ko wax, Yàlla ji taw wala Yàlla ji xiin wala Yàlla ji def nangam ak nangam, nga jug di julli ay rakka wala ngay dox ci lëndëm gi di dem ci jàkka yoog lu mën a doon, coono topp Yàlla boobu Seex Mustafa nee na fayug Yàlla ga ëllëg dana la ko fàttalikoo, dana la fàttaloo coono ba. Kon nañ leen góorgóorlu ci diggante suñu Borom subhanahu wa taala. Waaye nee na bànneexu mooy Yàlla, mbugali suñu Borom subhanahu wa taala dana la ko fàttaliku loo ne ci àdduna rek lu la neex def, lu la neex wax, dégg nga, di mooy Borom bi subhanahu wa taala guddeeg bëccëg. Nee na bis bu ëllëgee texee di gi la suñu Borom di jox ëllëg dana la rikk loolu, dana la fàttaliku loolu lépp loolu def ci loo xam ne lu naqar Borom bi subhanahu wa taala la. Fa'tabiru ya ulil absar. Cheikh Moustapha nee na maa ngi leen di xamal ne gannaaw buñ dëkkee suñ étage yii ak suñ néegi ñax yeeg suñ tabax yii, nee na beneen dëkk waaye ngi ñëw te ku nekk dana ca dëkk, dana ca dëkk, muy bàmmeel. Kenn ku nekk dana ca tàbbi. Ca ña ñi faatu woon ñëpp kenn ñëwagul de. Ca ña nga toog di xaar ca kenn buntu àjjana moom kenn ubbeegul ko bay dem àjjana. Yàlla ubbeegul bunti àjjana, ubbeegul bunti sawara. Bala ma ubbi bunti àjjana ak bunti sawara ñëpp danoo faatu. Waaye xéewali àjjana moom ci biir bàmmeel lees koy xamee, mbugalum sawara ci biir bàmmeel lees koy xamee. Kon nag Cheikh Moustapha nee na lum yàgg-yàgg suñ dëkkuwaay yi, suñ kër yi danañ ko mës a génn, ñu yóbbu ñu ca armée suuli ñu. Te ñañu suuli buñ ñëwee ñoom it nan bàyyi xam ne bisa ngi ñëw danañ leen gàddu suuli leen. Kon bokk yi, dañuy xalaat ëllëg ca bàyyi àdduna su bon si ñu jàpp. Saa su ne ñu nekk ci, dégg nga, di darte darte, dégg ngeen coow yu bari yi fi am, dégg nga, ci wàllu état, ci wàllu leneen, ci wàllu maanaam xëccoo, ci wàllu lu mën a doon, ba ci ay yeneen ak yeneen yoo xam ne ay caaxaan la, ci dara waralu ko rek lu suñ ba topp suñ bakkan ak àdduna rek moo ko waral. Maanaam nag mu dellu waxaat ne amul kenn koo xam ne yay nga ci kaw suuf ñu topp la ci lu naqari Yàlla, du sëriñ, du baay, du yaay, du maam, du kum mën a doon, ñu di la topp ci loo xam ne neexul Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Cheikh Moustapha ne loolu maa ngi leen koy fàttaliku lool. Daal di waxaat ne nag, bis ba dund yëgg jeexee, kenn ku nekk sa jëf jeex, ñu dëkk bàmmeel yi, bis ñëw ñu génn bàmmeel yi, war a jàkkaarloog suñu Borom subhanahu wa taala. Yàlla booba ku nekk maandu la, kenn ku ci nekk la nga daan jëf rek la lay fay. Aaya bi mujjanteel nag moo am solo, walaata xiina manaasin. Cheikh Moustapha nee na ëllëg yawmal xiyaamati akbar, ku jëfu woon ëllëg da nga rëccal, da nga rëccu, du yow du sama du bisub rëccu de. Walaata xiina manaas. Kon bokk yi, loolu moo doon benn discours ci discours yi nga xam ne Bu misub màggal Tuubaa dikkee, muy bis bi ñu doon fàttaliku démb, Cheikh Moustapha dana bind benn discours, benn xutba boo xam ne dana taxaw ci kanam mbooloo mi, leeralal leen ko ngir ñu fàttaliku ko, bu kenn ku ci nekk dem ba déwén boo dikkee xam ne loolu mu la dénkoon ma nga ca. Kon maa ngi fàttali sama bopp, di leen fàttali lii nga xam ne moom lañ daan fàttali, ñu bàyyi ci xel. Di fàttalikuwaat ba beneen fàttaliku mooy jàmbaar ji doon fàttaliku démb, bokk ci njabootu Serigne Omar, muy Serigne Naar Alquran, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala suñu borom tëbb ko ay leer fa mu nekk ci barzaqul muminin. Nga xam ne waajuram wa xooloon na ko ba mu neex ko, mu ne ko: "Naar Alquran de, tooñoo sa morom, tooñoo sa borom, ca lu jafe ci àdduna ngoog, dund 100 at wala 20 at, tooñoo borom bi, tooñoo sa morom. Kooku ku ko suñu borom defal war ngaa wax alhamdulillahi rabbil alamin." Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq ak taysir ci barzaqul muminin. Allahumma arina al aqa aqa warzuqna ittibaa, wa arina al batila batila warzuqna ijtinaba, ma dhalika ala Allahi bi aziz. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin.